Voilà, bien-être dañ ci àndandoo ak Mado comme tous les matins. Alors bien-être bi tey, yaa waxoon tu vas t'occuper de mes lèvres.
Exactement. Encore. Donc daal, Pape Cheikh, comme ni ma ko waxee.
Non, ou de nos lèvres.
Waaw, des lèvres de tout le monde.
Parce que la dernière fois, tu t'es bien occupé de mes lèvres.
Oui.
Alors tey nga ni da nga bëgg
Dañu defoon gommage, mais léegi li ma bëgg, c'est très simple. Dama bëgg ndoo rek ñu àndandoo ca waañ ba, ñu defar ñun sunu propre le truc.
Lipolèvre.
Lipolèvre.
Ah, lipolèvre, Voilà.
voilà. Xam nga léeg-léeg da ngay sonn dem ca marché bi di jënd mentalaatong muy manqué. Léeg-léeg nga wut sa karité, fàtte ni karité jeex na. Alors dama leen di jox benn astuce boo xamante ne yéen a koy defal seen bopp, denc ko te di ngeen ko mën a utiliser ay weeri weer au cas où bu fekkee ne da ngeen dem wuti yooyu yëpp ca marché ba te amul. Donc Pape Cheikh, on y va directement, ñu anticiper.
Voilà, suivez nos regards. Welo welo wela yo. J'adore générique gu Yeewu Leen. C'est une bonne musique, hein. C'est une bonne musique qui réveille, hein. Alors truc et astuce ak Mado tey daf leen di wax nu ngeen mën a defaralee seen bopp lipolèvre bu baax. Voilà.
Donc ce qu'il faut faire, bu fekkee da nga bëgg utiliser lipolèvre wala nga defar ko, da ngay wut li nga xamante ne moom moo di vaseline. Vaseline nag fépp mën nga ko fa am. Nga tibb sa benn kudd bu ndaw, Pape Cheikh. Donc tu vois, Benn kuddu vaseline bu ndaw rek.
Benn kuddu vaseline. Donc du n'importe quel lipolèvre quoi, lipolèvre boo xam te ni dafay faj fajaale en même temps.
Waaw, day faj.
Parce que ak seddaay bi say tuñ day saf souvent, day mel ni lu dagg.
Voilà, dañ ko def ci li nga xamante ne dafa leer, comme ça dinañ ko gis. Donc bu fekkee boo utiliser vaseline ba pare, di nga utiliser li nga xamante ne aussi moom moo di miel.
Miel, ah.
Nga jël tuuti miel, maanaam quelques gouttes rek. Boo ko defee ci bouteille bi, mun nga def ay une, deux, trois, quatre gouttes ba cinq gouttes. S'il le faut nga def xaaju kudd bu ndaw. Nga jël, Pape Cheikh, tu mélanges.
Donc vaseline ak lem ngay jaxase.
Vaseline ak lem, voilà. Ah.
Ok, ma yëngalal.
Donc Voilà.
Voilà.
Léegi boo defee vaseline ak lem, da ngay jël tuuti huile d'olive wala huile d'amande douce, nga def ci tuuti quelques gouttes. Am, Pape Cheikh, defal nii gaaw, ñu yàkkamti nga dalal sa gan gi. Voilà, il faut bien mélanger. Waaw, li ngay yëngal kenn gisu ko, dégg nga? Dama bëgg nga wane sama yëf yi nii. Laalal ci digg bi.
Juste ak sama loxo.
Waaw.
Mais bu amee instrument, beneen affaire bu koy def mooy gën quoi.
Non, c'est lipolèvre.
Astuce yëpp ci www.gfm.sn. Mën ngeen ko fekk itam ci page officielle bu Yeewu Leen ci réseaux sociaux yi, Yeewu Leen Twitter ak yooyu. Merci beaucoup Mado. Donc demain nga ñëwaat ak yeneen i truc ak yeneen i astuce pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan. Maïmouna, on te remercie. Ah, yow ñu ngi lay gërëm bu baax. On te retrouve lundi matin pour yeneen i chronique économie. Rubrique bi mu ngi tudd Koom-Koom.
Voilà, Pape Cheikh, ma lay remercier, di remercier équipe bi yëpp, di remercier ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di leen bàyyi rek, di leen wax ni rek nañuy gëstu seen koom-koom, ndax xam sa koom-koom mooy leeral sa yoonu yokkute.
Merci beaucoup, merci beaucoup Maïmouna, kontaan nañu. Voilà, ba lundi prochain incha Allah ak yeneen i secret wu koom.